Léegi yow boo nekkee jigéen.
Mi nga xam ne moom xamul fu muy taxaw.
Waaw, mais dama
Eh non, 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 loolu, attends. Safia, léegi yow jigéen boo tasee benn mbaa ñaari yoon rek, léegi yow da ngaa bon quoi.
D'accord.
Waaw, léegi yow boo takkul kooku, yow après yow léegi yow jigéen ñi fan lañ jëm? Mais ki tas ñaar ba ñetti yoon, est-ce que moo ko tey?
Non, non, non.
D'accord.
Gannaaw bu ñu nekkee ay jullit tënku ci alxuraan, wax dëgg Yàlla, père moo warul woon sax indi loolu teg ko
Du ne yaa ngi dugg. Seen morom yaa ngi dugg.
Déedéet, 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 déedéet.
Seen morom yaa ngi dugg.
S'il vous plaît, on va avancer parce que bii mooy last émission ci thème bi.
Du ma jóg fi ma taxaw.
On va pas On va pas aussi s'attarder ci point boobu.
Waaw.
Moom gis-gisam la, loolu la opté.
Dama ne li Bari naa ci ay nit.
Dañ ko bàyyi ak loolu.
Père gis-gis la def, kii alxuraan la wax.
Dama ne yow fi ngay taxaw dem ba gisee xamuloo ko.
Père gis-gis la def, kii Yàlla la wax.
Xamuloo ko.
Non, non, il faut ngeen jàppale ma ci Demba. Demba, waa soo maa ngi ñëwaat ci yow, maa ngi ñëw, maa ngi ci ñëw, maa ngi ñëw yaay, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ñi leen di dumaa ngi ñëw.
Léegi Prosper.
Ñi leen di dumaa ngi ñëw. Yow kay toogal rek yow.
Prosper, xam nga da nga laal benn point sànq, c'est-à-dire Yaay, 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 ngir Yàlla.
Yow kii génn léegi nii.
Aw ma ay kalaame.
May ma ko, maa la ko ñaan. Prosper, dama bëgg ñëw ci point bi nga xam ne moom nga laal sànq.
Taalibe yi ñoo ànd ak man Yéen ba ñuy dugg.
Papa, papa, s'il te plaît.
Ba ñuy dugg.
Am na point boo laal sànq par rapport ak góor bi nga xam ne dem na ba soxnaam ñaan ko baat, insister mu bañ. Ñu dem ba soxnaam def naka sulul noonu, même su dee nga xam ne du lu Yàlla digale, avec wala sans mariage.
Jigéen ñu njëkk ñi.
Mu am mu possible aussi ci xale góor yi, parce que am na ko envoyé message di ko wax, c'est-à-dire góor dina fase soxnaam, mu bañ ne du dem, mu takk keneen andi ko ci kër gi, ba ngir yërmandeem mu bàyyi ko peut-être ci kër gi, mais di ko romb, di ko métital, di ko def yu métti et tout, xale bi di résister parce que am na fa ay doom. Question bi ma bëgg a laaj foofu mooy est-ce que njaboot jar na loolu? Juste une question.
Xam nga.
Damay laajte papa, dama laajte, c'est juste une question.
Kuy dee ci bërëb ku nekk, Sofia, njaboot moom moo tax ngay dee ci bërëb.
D'accord papa.
Sofia Diatta, soo gisee jógeen jóg walanteeru bàyyi ab liggéeyam, dëddu àddina, di wëq armoire am di ko jaay, njaboot a tax.
Dëgg la. Baay.
Kooku moom mooy richesse bi nga xam ne ci këru àdduna du jeex.
Papa.
Doom, njaboot, waaw.
Papa, question la rek.
waaw. Waaw, baax na, waaw.
Damay laajte, ku ci nekk am na ci xalaat. Léegi dañuy bàyyi ñeneen ñi ñu wax.
Mais léegi téléphone bi lan moo tax Lan moo tax ngeen tëj téléphone Léegi nga moo tax nga bloqué ko.
Papa, ci téléphone bi lañ jógee léegi. Damay wax ak ñii léegi, ma delluwaat ci ñoom tamit papa. Dinaa ñëwaat léegi, naa ñëwaat léegi.
Am ñoo wooteegul waa Amérique.
Dans 5 minutes damay dellu ci téléphone bi. Prosper, nga tontu ci sama question, please.
Dem ba gisee.
Waaw, li ma ciy tontu de, c'est très simple. Ah, njaboot Yàlla moo koy jox ñaari way dencante. Bi muy daganal seen tàggoo it, xam na ne njaboot mën naa dox ci diggante bi. Ne kon Yàlla ne dagalal naa bépp way dencante tàggalikoo lu dul maa ngi koy ari aaye su fa njaboot juddoo. Waaye Yàlla waxul loolu.
Bugg ko de.
Li tax bëggu ko, dafa mel ni nga ne géej gi am na ndox, père. Loolu ñëpp xam nañ ko.
Bëgg ko.
Nee na li Yàlla daganal yëpp, loolu rek la ci bëggul.
Bëgg ko.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Xale yi nekk case des tout petits sax xam nañ ko.
D'accord.
Voilà, donc bàyyil ma continuer ci Safia. Guddi na ba pare, ñu avancé. Donc ma wax ne wax naa la sànq sama biir yi wax. Ci bu góor bi sax la gën a moyen grave que bu jigéen bi. Ndax góor bu la ne fase naa la rek, buum nga dog na. Bu takkee keneen indi ba tey amul problème, parce que tout simplement lu ko lew la. Mais ki la ñaan baat nga ne duma ko ko may, loolu la fitna mën a judd boo xam ne bu ëllëgee bu ci mooy Yàlla amee sax, yow am nga ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Ndax moom mi la ko, moom mi la daganal, ñu toog ñu tàkkusaan jot, ñu xutba mu dagan la. Moom moomu moo la wax ne la, parce que dañ lay wax ne la en matière de mariage, avant tout ñaari way dencante la, ñaari way dencante. Sophie Gueye gisee na ak Prosper, wax nañ ba juboo ñoom ñaar, daanaka sëy am na, li ci des officialisation la. Donc ñaar dañuy wax ne sëy aussi bu ñaari way dencante kenn rek ne bëggatuma, sëy ba dafa war a tas. Kooku du samay wax, xëy na ñi ma ëpp xam-xam mën nañ ko gën a leeral. Mais ñaari way dencante yi ni ñuy àndee ñoom ñaar ne d'accord nañu pour sëy, sëy ba taxaw, ñu yeggali ko ay formalité ak ay xutbaak yooyu noonu, noonu la ñaari way dencante yi kenn, parce que Yàlla xam na li tax fitna gi ci na mën a juddu. Yaa ngi dégg? Parce que fu nu la waxee ne la may nañ ne sa baat, boo fa toogee effectivement ba leneen fekk la fa, am nga ci yow aussi part de responsabilité bu rëy. Wax soxna si wax na sànq lu am solo. Am Yàlla yàllay buur, ñàkk Yàlla yàllay buur.
Loolu yomb na.
Waaw, noonu la yombe nag. La preuve, pour war la yomb gi.
Loolu yomb na.
Pour war la yomb gi, sëy buñ koy takk, lu néew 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 néew, ñu def 45 minutes wala une heure de temps ci jàkk ji. Fu ñu daje, lu néew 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 ñu def fa 45 minutes. Fase naa la mutul 3 secondes te sëy ba dog na.
Loolu tax mu yomb, père.
Tey.
Li may wax xam-xam laa lay wax man.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Dafa mel ne diggante doom ak dee. Doom lu néew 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 def 7 mois ci biiru yaayam. Nit da koy xoj léegi 5 minutes mu dee. Te doom bi gën a teel a juddu mën a nekk nit, lu mu néew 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 mu def 7 mois ci biir yaayam. Te bu juddoo sax ñu ne prématuré la. Donc li ci gën a taamu mu normal mooy 9 mois. Yàlla dina mooñ doomu aadama 9 mois ci biiru ndeyam. Te pour nga rey ko dañ koy xoj 5 minutes mu sedd guy. Loolu tax mu yomb.
Ndeysaan.
Merci beaucoup. Sëy aussi noonu la. Dinañ ko xutba, wax ko, waxtaanee ko, dénkante pendant 45 minutes lu néew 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 ci biir jàkka ji. Mais boo nee fase naa la, 30 secondes sëy ba tas na.
Jant boo ci bëggee génn génn ci.
Waxuma loolu, bul ma wax loolu ma waxul. Sëy boo heure boo ci bëggee génn génn ci sax, ça dépend ci na nga cay génne. Yaa ngi dégg? Ça dépend ci li ndaw si nee na sànq.
Waaw, mais Père.
Ndaw si nee na sànq.
Booy sëy ak nit mu xëy ne la may ma sama baat parce que bëggatuma, wala may ma sama baat parce que mënatuma, wala may ma sama baat ndax lii, lu tax doo ko may?
Déggal mooy wax dëgg yàlla démb gisee.
Parce que xam nga li ma wax sànq mooy may ma baat, may ma baat.
Xanaa nit du xëy xëy rek di ñaan baat.
Waaw, may ma baat, c'est-à-dire sentir suma la sax.
Ma ne ku doyal sax doyal na.
Motif de divorce la.
Ku doyal doyal na.
Mais xam nga lan mooy coow li? C'est-à-dire dama wax ne encore une fois dama koy wax, dama koy waxaat.
Doyal bàyyi ko
Ki la ñaan baat mayoo ko ko, mu dellu ñaanaat la baat mayoo ko ko, mu ñaanaat la ko mayoo la ko. En tout cas lenn moom leer na, xaw ma lu muy def suba ak ginnaaw suba, mais li wér te wër moom war na ne moom bëggatul ci sëy bi dara.
Mais ki la ñaan baat nga ne tekk, mu ñaan la baat nga jàppal ko idda, mu ñaan la baat nga
Ndeysaan. Nga toogaat.
Nga jàppal ko idda mooy lan?
xool ëllëg nga jàppal ko idda mooy nga ne tekk déglu rek.
Loolu du jàpp idda.
Ah kay,
Loolu du jàpp idda.
Loolu du jàpp idda.
loolay jàpp idda.
Non, non, non.
Loolu du jàpp idda.
Eh soo déggul rek may déglu.
Loolu du jàpp idda.
Ndaat nga dëkk, ndaat faal nga dëkk. Idda soo dégg ne d'accord, jéggal ma, kon péex taal nga dëkk.
Man yaa ma dëkkal ndaat fa. Ah, maa ma dëkk nag.
Waaw, kon péex taal nga dëkk, waaye day yaa ma ne am nga ay mbokk ndaat.
Maa ngi dëkk fa Mbelgoor, sama yaay dëkk peex.
Waaw, yaa ma ne am nga ay mbokk ndaat, yaa ma ko wax de.
Waaw, bu wér.
Père, baal ma yeggale question bi.
Du ma bàyyi nu eggale ndax xamul li nga xam ne moom nan wax léegi. Jàppal ko idda. Léeg-léeg nga gis lëf xew wala nit def dara wala mu dugg ci leen ne la hee jàppal ko idda ab diir.
May ko tuuti rek.
Foofa laay waxee. Jàppal ko idda ab diir mooy seetaanal tuuti. Foofu nanu waxee. Mais du ne jàppal ko idda saa yu jibee rek ab sëye tax. Déet déet.
Baat la.
Léeg-léeg ñu dugg ci dara loolu ba ko ne waaye yow jàppal ko idda rek.
Loolu sens figuré la.
Waaw, moom laa lay wax.
Li tubaab di wax sens propre ak sens figuré.
Foofu laay waxee. Waaye waxuma idda ji nga xam ne da koy wàcc ba pare mu génn.
Sens figuré mooy li ngay wax yow, mais sens propre mooy ci sëy.
Déedéet. Dama ne da koy jàppal idda moom ku góor ki.
Mais li ngay wax ne yow sens figuré la. Ma waxaat la encore une fois, ma waxaat la.
Xëy na ci diggante bi mer ma mën naa rees.
Père, encore une fois ma waxaat la.
Mer ma mën naa rees.
Ma waxaat la ne la gis nga góor ci boppam, góor gu man toujours souvent damay bëgg man di wax nit ku fees palaasam wala mat li mu doon.
Man xam nga fan laa mën a comprendre ak moom ah.
Mooy lan?
Am ma déglu ma wax la ko.
Mooy lan?
Am yàlla yàllay buur, ñàkk yàlla yàllay buur.
Ay pros, loolu yomb na de.
Dama ne déggoo li ma la wax sànq, yomb mënul weesu fase naa la buum nga dog na.
Am yàlla yàllaay buur, waaw.
Dama ne encore une fois dama la wax ne la bu dee jigéen, bu dee jigéen,
Fase naa la ay kaf sax buum ko def na. Xoolal, may naa la sa baat nii rek ci kaf rek en fase ba am na.
waaw, très bien.
Même boo leen xuloowulee, dégg nga?
Dama ne mère ma wax la ne bu dee jigéen la, bu dee jigéen ki la yàlla booleel,
Ah mais père nag, père tamit nag, père xam na li ngay wax de, père xam na ko de.
Waaw waaw, baax.
fase naa la, fase naa la, gëmal na yàllaa la ko joxoon yow, yàlla am na lu gën ki la fase.
Mooy yéen moo
Yaa ngi may dégg? Bu dee ko góor la, may ma baat, may ma baat, may ma baat, jëlal baat baa ngoog, yàlla am na lu ku la gën yow mi ma la yàlla boole loon. Maanaam gëm sa bopp bi laay wax, parce que dama wax ne encore une fois derrière fase naa la, derrière may ma sa baat, fitnaa ngi ci, seytaane ngi ci, reyante ngi ci, comme ni ko wax sànq, soodee ngi ci, tëddëg lañ set mi ngi ci, tëddaaleeg paaka mi ngi ci. Yaa ngi dégg? Tu vois ce que je veux dire? Yàlla mi nu bind xam na ne bi mu koy daganal paakaa ngi fi, fitnaa ngi fi, diwli na nga fi, dooma ngi fi, keneen na nga fi, papa ngi fi, yaayee ngi fi, dooma ngi fi. Mu ne waa d'accord naa, neexuma gaa, waaye daganal naa ko.
D'accord.
waaye mer giif mi ngi fi. Mer giif,
Waa giif moo tax ngeen war a delluwaat, moo tax ngeen war a delluwaat.
Waaw, moo tax ñu leen di jàppal idée balaa may ni papa.
Mère giif boobu yàlla sóoraale na ko père, parce que diir mu am ñetti, amagul ñetti weer, heure bu ngeen si juboowee day ñëwaat këram dugg toog.
mer giif
Ndeysaan.
Waaw, loolu yàlla la ko gën a sóor père, yàlla la gën a mat, moo la gën a yegg fuuf. Loolu ngay wax yàlla sóoraale na ko, mère giif boobu yàlla sóoraale na ko,
giif am na de. Giif am na de.
D'accord.
sóoraale na loolu.
Xoolal, xoolal,
Moom daf ni
Encore une fois,
xoolal lu gàtt rek. Man dafa am man fa waxee. Des fois xol mën na tàng, ngeen xuloo yéen ñaar nii, mu wax la ko ci tàng-tàng bi laa sax, yow góor nga reculer ndànk rek te xam ni xol maa tàng ci saa si.
waa am na
Yaa ngi dégg? Waaye nag dem ba xalaat nag ba xelam ñëw, mu ne la man maa waaw kay, chaque jour mu toppale la man maa bëggoon
Chaque jour mu topp la.
maa bëggoon bëggatuma.
bëggatuma. Wax dëgg yàlla nag dama naan la xoolal paasa ngi nii nga dem.
Waaw,
Yaa ngi dégg? Dafa am nag lu bari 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 luy téye sëy des fois muy doom yi. Yaa ngi dégg? Waaye wax dëgg yàlla am na foo xam bu fa tollee Bu demee ba doom yi gis taxaw rek permet ma bu fekkee
Man loolu laa lay indil de, njaboot ga laa lay indil.
Moytu fitna gën njaboot.
dafa xam ne xoolal bu demee ne ba nga xam ne xool nga doom ya lii rek fii sës, wax dëgg yàlla da nga koy lebal ndànk mu dem. Bu ko defee yow nga xool naka ngeen di gérer seen doom. Yaa ngi dégg?
Yéen ñaar ku ci rey sa moroom njaboot gi tumurànke.
Akay ah.
Donc tàggaliku leen ku nekk am ñu continuer am ndey ak baay. Moo gën ngeen nekk ba kenn gaañ moroomam, kenn rey keneen, ñu nekk ay jirim wala ñu nekk ay baayo.
Papa
Waa Demba,
Mais dama ne su fekkee kenn ki
daa neex.
Mais il faut arrêter.
nanguwut a dem, su fekkee kenn ki nanguwut a dem,
Waa Demba, njaboot gi yàlla dogal sama diggante ak yow.
Nangu sa dem amul.
Ba nga yow yàlla moo ko tudd sama diggante ak
Commerçant nanguwul dem.
Yaay, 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 yaay.
yow. Mayoo
Fan la jógee
Ah, sa yoon
ko sama bopp, mayuma ko sama bopp.
woon? Ci mbedd nga ko fekkoon.
Yaay, yaay,
Yàlla dugal
fore woo ko ci
yaay, yaay,
Ci
mbedd
ñu ci suñu
yaay.
mbedd nga ko fekkoon.
diggante njaboot. Bu ñu
fore woo ko ci mbedd,
Mama Absa, mama Absa,
demee ba yàlla dogal may lay ñaan baat.
fore woo ko ci mbedd.
mama Absa, mama Absa, mama Absa, dinaa
Loo ma def? Lu tax xooloo woon
Dama ne fore woo ko ci mbedd.
ñëw ci yow, dinaa ñëw ci yow.
Waaw.
Léeg-léeg nga ne ko génnal sama kër, di nga dem sa yoon, mu lànk ba ne lan moo ko ca bàyyi, sëb la la ko ba nga ca biir.
Fu mu jógee woon? Fu mu
Mën naa am kuur ga baax na baax ko, xemmem na ne feneen fu mu dem du ko fa am.
Ah, dégg nga lii,
waaye non, kuuru
Waaw
dégg nga lii,
lan?
waaw waaw
dégg nga lii.
Kuuru lan?
waaw.
Moom daal xam naa ni daal moom
Benn kuur rek baax fi moo ci àdduna bi.
Dama ne non non non, ku nekk dama ne moom moo xam.
Dama benn kuur rek fi nekk. Waaw.
Gis naa jigéen tas ëlbatiku dem daal di sëy feneen, toog tuuti ab diir daal di tappaas daw dellu si.
Waaw. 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 Waaw.
diggante baa jeexul,
Waaw. Comme aussi jigéen tas
diggante baa jeexul. Dafa am
Ñu laaj
na.
jaar-jaar te yàlla jeexalu ko.
ko mu ne mënaluma dara.
Waaw waaw.
Dafa am jaar-jaar te yàlla jeexalu
Mënul dara, l'islam
Dama ne ñu
ko.
ko njëkk a tas.
laaj ko mu ne mënaluma dara.
L'islam ko njëkk a tas.
Ñu ne ko tax déedéet, déggoo de, déedéet, noo waaj a telewut de.
L'islam a njëkk a tas loolu. L'islam ko njëkk a tas. Ah waaw.
Waaw
Prosper, déglu rek, nañ déglu
Waaw.
waaw, mais mënut a dégg.
mu daaneel comme ça ñu nañ déglu rek, s'il vous plaît.
Waaw waaw waaw, mun mais
Ku ke
Yow nit ñi dañuy ñëw fi nga ñëw ci zaari
nga ne waaw, d'accord, noppi
Waaw, maa ngi ñëw,
ci zaari.
naa. Waaw, noppi naa.
dinaa leen jox parole bi yéen ñëpp, dinaa leen jox parole bi léegi.
Waaw, noppi naa, noppi naa. Dara dalu ko de.
Papa, nañ la bàyyi nga daaneel, ma
waaw.
Fële mu jógee daw dellu si,
ñëw ci sow.
Waaw.
Waaw, bu ma lu xii.
soxnaa nga fa, ay dooma nga fa, ñëpp nga fa.
Comme aussi jigéen tas na dem gis kuur gu gën bu kër gu kuur gu mu bàyyi.
Mën naa am.
Ooy la waaw, man day am.
Waaw waaw, mën naa am.
Day am benn kuur rek baaxul ci àdduna.
Waaw waaw waaw.
Voilà, ay kuur yi kuur yi kuur yi nekk.
Léeg-léeg yow loo may
Waaye yow dimbali ma waay.
Prosper, bu la kii yóbbaale ci yëpp,
reetaan non Sofia, yow non da nga réew, dafa
Waaye yow dina yenn saa yi kii doo ko mën a taxalu de.
bu la ci kii yóbbaale.
réew. Non man su ngeen de kii da ngeen a réew. Man li may wax, man lu leer laay wax, ndax ay sëriñ a taxaw di ma déglu ak ay kër de li nga tontu wéeroo ko fenn de.
Lu leer lañ lay tontu aussi. Lu leer lañ lay tontu. Voilà, lu leer lañ lay tontu.
Waaw papa, man lan laa def?
Jigéen di nga ko ne kii du nangoo dem ci këru àdduna. Pourquoi du nangoo dem?
Allahu akbar.
Parce que moom xam na la mu xam.
D'accord, dëgg la père.
Wallaay xam na la mu xam. Foofu laa mën a yem bokk.
Loolu bu ñu gaañantee wala ñu reyante dootoo ko mën a jariñoo.
Ginnaaw su ma waxee ngeen yuuxu, dégg nga lu ne nga ne
Su ngeen reyantee wala ngeen gaañante dootoo ko mën a jariñoo. Père, wax ma leneen.
waaw, mais mën na ko faaba rek.
Loolu du affaire bàyyi ma.
Mën ngaa am soxna, ñu ne la di nga ko wàcc tey, kii li mu lay def, te fekk ne ñett ñi nga am ak ñeent ñëpp, kii li mu la mënal kenn mënalu la ko.
Mu yéen.
Moom nga taamu, waaw, moom nga ci taamu.
Waaw, bu la ñaanee baat nag.
Ah, mais bàyyi ko du yomb
Waaw, ba nga bokk ko gaañi.
ba nga bokk ko.
Ak gaañi.
Mais
Mais lan?
Mais amu ci de.
inconvénient bu ne ma nga ca.
Bu ci dër dërlu de, mais amul mais de.
Ay dër dër luuma, dama la ko jox, dama la ko jox ci ku jigéen ki, jox la ko ci ku góor ki.
Da nga koy bokk gaañi. Waaw, bu mu ci mënti doon.
Waaw, xëy na kii la mu ko mënal.
Dama ne bu mu ci mënti doon. Am yàlla yàllay buur, yaa ngi yàq yàlla ba Demba yaa ngi retaan de. Dama bee passé.
Demba, li nga wax rek moom day
Non non.
Yow bul ma wax waxi Demba, kii xamul fu muy taxaw.
daf ñoo dégg bu baax a baax. Yàlla moo la bind pour nga bëgg mënoo ànd ak kenn
Bul ma wax Demba gisee.
Voilà.
yow.
Ya bul ma wax Demba gisee xamul. Waay waay waay, non looy def nii?
Waaw papa, daaneel.
Am yàlla yàllay buur, ñàkk ñaan yàlla buur.
Waaw, daanelal, ma dem publicité, su ma ñëwee ñëw ci Sophie, daanelal.
Nan dem publicité, ndax ñii mënu maa wax ak ñoom daal.
Ayca, on vous rappelle que yéen.